Asalaamaaleykum, ñoo ngi nii Kër Laman. Fii mooy Angal Njàmbe. Ñu war a def benn reportage nag jëm ca penc ma, xool naka la ñuy def ak ndox mi ak waa Kër Laman nan la ñuy dundee ndox mi, ñàkk ndox mi ak problème yi. Gis nga mbedd bi moo jëm kër Jib Jey, jëm kër Baye Ablaye Codé. Gis nga ko, mbedd mi ngay gis moo jëm ca penc ma, jëm ca Baye ba ñu daan defee jàng yu mag yi bésu Tabaski. Moo continuer dem Tiwaawoon, moo jëm kër sunu xarit, sunu àndandoo, sunu jërbaat Abdou Diouf. Mbedd bi ngay gis nag moo jëm ca ngéwél ga, jaar nii dem kër Samba Kane. Kon ñu dem seeti lan la ñuy fekk ci pencum Kër Laman. Gis nga teen baa ngoongu, jafe-jafe ndox yi mu ngi nii, gis ngeen ko. Fii nag mooy kër ñoom Aliou Faye. Mbedd mi moo jëm kër ñoom Lawbe Sarr. Mbedd bi itam moo jëm Tiwaawoon ba tey. Kon ñu dem egg xool lan la ñuy fekk ci robinet bi, xool jafe-jafe ndox yi. Doo taxaw rek, affaire bi da ngay dëggal ci ñoo xam ne da ngay Ñu ngi fii ci Kër Laman, Kër Laman ci kaw, ci teenu projet bi, booru lycée bi ASC Mbaañ. Waaw, ñu ngi ci koñu Mbaañ. Da ngeen di gis mooy lycée bi, lee mooy projet bi. Mbedd bi moo jëm ca teen ba. Teen bi amoon na tur de, teen toxal, teen bu bari woon ndox nag. Fa lañ nar a jëm nag, won leen jafe-jafe waa Kër Laman. Ñu xool ndax waa Kër Laman dinañu wax ci seen jafe-jafe, wala seen jafe-jafe neex na leen, wala ñoom amuñu ci benn problème. Lu mën a ñëw rek ñoom baax na ci ñoom. Gis nga ñu ngi wax pareeguñu. Gis nga benn saret a ngi nii, mu ngi yor ñaata biteel? Nañ ko compter ba xam ñaata biteel la saret bi yor. Compteel ma ba xam saret bi ñaata biteel la yor.
Un, deux, trois, quatre, quatre, huit,
Gis nga 20 bouteilles. Chaque jour ñaata mbaam ñooy ñëw foofu ci teen bi?
45 mbaam.
45 mbaam. Waaw, gis nga fi ñuy waxee beneen saret a ngi nii encore. Gis nga ko, compteel ma saret bi ñaata biteel la yor.
4, 8, 12, 16, 20.
20 bouteilles. Gis nga ko, beneen mbaam a ngi fi ñu taxaw, même pas une minute 40 bouteilles ñëw na. Mu ngi nii di soog a yegsi ci fii nga xam ne fi la ñuy duye ndox mi ci Kër Laman, ci teenu kaw. Gis nga déjà ñeenti saret, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom-ñeenti saret a ngi nii.
Ak biteel ji suuf.
Ak ñi nga xam ne duy nañu seeni biteel ba dem, ak ñi nga xam ne ñëwagul. Nañu yegg si nag xool jafe-jafe waa Kër Laman ci seen biir dëkk li ñuy dund. Ñu xool ndax neex na leen wala ñoom duñ cee amul pexe wala déet.
Dañoo sonn de.
Waaw.
Waaye dimbali leen nu te Yàlla tax, ndax fii mu nekk nii gis nga bidon yi, jeeg boo ci gis fii mu nekk nii mënatu daal leeral. Magat yaa ngi nii, noo ngi nii, maa nekk ci teen bi nag maay jaay. Fii mu nekk nii sonn nanu, lot nanu, dimbali leen nu defaral. Awa Seex.
Waaw, nekk lan ci fii ci teen bi?
Xanaa nekk fi rek di root rek.
Waaye yéen yan jafe-jafe ngeen di am fii ci Kër Laman?
Ci Kër Laman gi Jafe-jafe yi bari na.
yëpp nag waaw. Waaw, ci ndox mi.
Ci wàllu ndox, ci wàllu ndox mënunoo sangu set, mënunoo foot mu set.
Sigil.
Lépp ci ñàkkum ndox. Ah, bidon yaa ngi ni, jeeg boo ci gis ci jeeg ju ndaw ji mënatu ñoo leeral ndax ñàkkum ndox mi, lépp ci ñàkkum ndox mi. Ku nu dimbali nag ci wàllu ndox, defaral nu ci nu mu gën a baaxe, loola soxla nanu ko.
Yéen jigéenu Kër Laman, ban jafe-jafe ngeen am ci ndox yi?
Ah, xanaa jafe-jafe ndox daal moom, wax dëgg metti na lool, metti na ba fu metti yem. Boo fi mu nekk nii robinet gisatuñu robinet sax, mën nga ne boo duggee si kër gisatoo fi robinet. Teen bi daal mooy li ñuy sagal. Wax dëgg teen bi moom bu fi amuloon dina metti lool sax. Fajar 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 ñu ngi si teen bi, naaj tàng naaj tàng ñu ngi si teen bi. Da ngay nekk sa waañ defar sa lépp ba pare doog a ñëw pour bëgg am ndox rek. Métti na trop, wax dëgg métti na. Buñ ñu mënoon a jàppale daal moom dina baax. Wax dëgg métti na trop, sonn nañu trop ñun jigéen ñi, sonn nañu trop ñun. Boo ñu xoolee ay xale yu ndaw la ñu, jeunes yu ndaw, mais xool ñu nu ñu mel. Ndaxam root yëkkati ay butéel bay bëgg a dee, roota roota root, suñu xale yi mënuñoo màgg ndaxam root. Dañuy yëkkati butéel bay sonn. Ah, wax dëgg métti na. Ku ñu jàppale woon daal moom ñu jël moom, wax dëgg fa Yàlla sonn nañu trop trop trop, métti na.
Beneen saret a ngoongu di ñëw, gis nga ko fi ñu taxaw nii. Gis nga ko, balaa ñuy pare, gis nga beneen nga ne di génn. Ñu leen laaj jafe-jafe yi ak ñaata bidon ak nan ngeen organiser bu am lii. Li jëkk sax mooy yéen, lan moo tax ngeen dellusiwaat ci teen yi nga xam ne tëjoon nañ leen 10 at wala 15 at? Lan moo tax ngeen dellusiwaat ci teen yi?
Maanaam loolu yëpp ay jafe-jafe yi ndox la rek.
Doo ko sa wax bu baax.
Jafe-jafe yi ndox la rek, parce que ñun maanaam man suñu robinet, man moom li ma seetlu moom def nañ 8 at yoo xamante ni man sama robinet amul ndox. Waaw, saret yi fii nii chaque jour li fiy tase ci ay saret moom bari na, bari na bari ay goo xamante ne nii kenn mënut la koo wax daal. Maanaam saret bu nekk daal dañoo mujj limité sax, saret bu ñëw 20 bidon lañ lay utiliser pour nga duy, may sa morom mu duy, sinon kon dëkk bi lépp du ñu mën a am ndox.
Ci ñaata kër ci dëkk bi?
Dëkk bi moom kër yi moom yaatu na yaatuwaay boo xamante ni maanaam jéggi na dayoo daal. Am na ñuñ sax dañuy xëy suba ba ngoon jot te duñ ci mën a jot. Waaw, parce que dafa xat. Waaw, métti na métti ay goo xamante ne maanaam kenn daal mënut koo kii daal. Waaw, fii li ñu fiy duy ci par bidon moom ëpp na 300, ëpp na 3000 bidon par jour.
Ci ñaata pompe?
Ci benn pompe.
Kon beneen pompe bi doxut wala?
Beneen pompe bi doxatul nii doxatul.
Mais day mel ni bee ngi génne ndox, bee ngi génne.
Non, bii nii dañuy monter racole bi pour mu sarwi baaj gi, pour bu nit ñi ñëwee ñi yenu paan yi mun a am fu ñu yenoo. Bu ko defee saret yi mun a am lu ñuy yóbbu ci kër gi, jigéen ñi mun a am it ñoom lu ñuy yóbbu, parce que saret yi fi mu nekk nii saret bu takk ñii ay jur la ñuy utal lu ñu naan, ñii di utal seen waa kër, parce que seen yaay yi néew nañu doole, néew doole goo xamante ne maanaam mënuñu leen li daal ci root day metti.
Ñu gis ne Kër Lamane bari na ay responsable politique, bari na ay député, wala am na député sax, waaye seen problème mu ndox mu yàgg lool te solution amu ci. Beneen bi it nga bokk ci collectif pour la défense des intérêts de Touba Toul. Fan yu néew ñu gis Guy Marius Sagna ñëw fii ci Touba Toul, fekk si leen fi, am ak yéen ay waxtaan. Nan ngeen gisee problème ndoxum fii ci Touba Toul ak fii ci Kër Lamane en particulier?
Xool seen ab xeex bi nga xamante ne nii tey moo njëkk, te it amaguñu beneen bu ñu ci teg, mooy xeexam ndox mi pour Touba Toul am ndox. Yàlla dogal nag xëj na wala ñuy dem sax ci suñu autorités yi, wala ñuy ñëw ci par exemple maanaam autorités yi yëpp ñu fi nekk, parce que député bi autorité la, maire député autorité la. Daa fekk ne dafa am benn repreneur bu ñuy wax Aquatech boo xamante ni dafa nekk biir Touba Toul, maanaam gën a galfan li nga xamante ni moom lañ doon am ci am ndox, gën koo galfan, parce que bi ñuy ñëw li ñu doon am sax ñoom ba ñu ñëwee amatuñu ko. Loolu moo tax maanaam li nga xamante ni nii moom mooy collectif bi gën a accroché wu di seet maanaam fan bu mu ci mën di doon, alors pour maanaam xeex boobu gën a am doole, ndax itam vraiment ki nga xam ne mooy Aquatech aussi vraiment abal ñu ba nga xamante ni nii dañuy dellu ci jàmm ji ñu nekkoon. Toujours dañ leen di ñaan ñoom ñu ànd ak ñun, ñoo jàppale ñu bu baax ci xeex bi ñuy xeex, n'est-ce pas? Ndax affaire bi yàgg na, mu ngi bëgg a doon, mu ngi bëgg a bëgg 3 at. Teen bii boo ko xoolee, teen bii man fii laa dëkk, man damay am sawar pour wax fi parce que fii laa dëkk, membre laa ci collectif bi, maa ngi ciy wax, waaye nag ci fii laa dëkk. Teen bii Ci laay roote depuis 2 ans. Depuis 2 ans nag ci teen bi laay roote. Xam nga fi mu ne nii tey ñoo ngi root ci teen bi, mais nag boo koy xool, comme li tubaab di wax, naanuñu ndox mu sell. Nous ne buvons pas de l'eau potable actuellement. 2 ans ci teen bi la ñuy roote, ñooy góorgóorlu di jël ay eau de javel di ko ci def. Donc kon autorités yi maanaam nañu gën a góorgóorlu, te itam wax na lu nu mën a dégg, parce que tout récemment amoon na benn réunion bu am ci maire bi, dégg nañu maire la mu wax. Yaa ngi dégg, Fatou Sène ba mu déggee loola, député ñëw na Touba Toul def déclaration, dégg nañu la mu wax. Mais loolu ñu wax dañoo bëgg ñu gëm ko. Bu ñu ko gëmee ànd ak population Touba Toul bi ci li nga xamante ni ci la ñu nekk, loolu dina am solo trop ci xeex bi ñuy xeex Touba Toul amaat ndox. Ba ca ñett topp ñetteel ba mooy Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna activiste la rek, c'est-à-dire ñun politique ñu, man ci parti politique laa bokk. Bu may président dama naa man Benno Bokk Yaakaar laa bokk, maanaam je suis membre APR laa ci wàllu politique, bokk Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag Guy Marius Sagna, li tax ñu invité ko fii, ñun 2 at ñu ngi xeex, kenn dégguñu. Yaa ngi dégg, Guy Marius Sagna nag maanaam saa bu xeexee ñu dégg ko, moo tax ñu invité ko fii. Guy Marius Sagna nag nit la rek, doon ab sénégalais, dëkk Sénégal. Ndax ginnaaw gi dégg nañu ñu naan alors Guy Marius Sagna ndax yéen a ko fi andi, des renseignements yoo xamante ni mu ngi ñëw ci ñun. Bien sûr Guy Marius Sagna ñoo ko fi andi. Guy Marius Sagna waxuma la ñëw fii, waaye daa war a am fii kër, parce que Guy Marius Sagna ab sénégalais la, donc doon nit koo xamante ne nii maanaam day am day défendre, maanaam c'est un défenseur de grande marque boo xamante ne nii maanaam saa bu waxee ñu dégg ko, moo tax ñu invité ko fii. Te itam dese nañu ak moom ba ñun tàggooguñu ak moom, ndax lii nga xamante ni moom la ñuy xeex dañoo bëgg maanaam ñu déglu ci ba fajal nu ko. Donc kon Guy Marius Sagna ak ñoom fii war a jaaxal kenn bu kenn ñëpp di laajte naa leen yéen a fi indi Guy Marius Sagna wala Guy Marius Sagna lu mu fi doon ut. Guy Marius Sagna nit la rek, ab joolaa la, may séeréer. Yaa ngi dégg, ñun ñoo bokk Sénégal, daa war a ñëw fii Touba Toul am fi kër, waxuma la nag mu fi am alors mu fi ñëw bo di ànd ak ñun ci xeex bi ñuy xeex.
Góor ñu gis fii vraiment ab installation bu am solo, waaye yéen waa Kër Laman ngeen nan ngeen def ak ñan ñoo leen jàppale boo lii ngeen def nii, fexe ba ku ñëw mën a am au moins loo yóbbu sa kër, nan ngeen ko réussir?
Waaw, tout d'abord damay am benn point mu ndaw bu ma tegoon boo xamante ne nii dafa am solo, maanaam ëpp nañu ko wax te yegguñ ca. Yaa ngi gis saret gi romb léegi, nga di ko laaj mu ne maanaam 30 bidon nga yor. Gis nga Kër Laman gii, ku nekk jënd na mbaam ndax root lii, ku nekk jënd na mbaam. Man mi di wax yow, samedi bi passé laa jënd mbaam 7000 ndax root mi kese, n'est-ce pas? Donc kon pour dellu sa question bi nga xamante ni moom lañ def mooy installation bu am solo bi. Tout d'abord dañuy sant Abdou Khafor Diouf dëkk Kër Laman aussi, nekk itam vraiment un acteur de développement ci wàll yu bëri, parce que du ndox mi kese, yu bëree bëree bëri, par exemple di ci taxaw ci wàllu développement fii ci Touba Toul. Abdou Khafor Diouf d'abord moo jënd fii ñaari pompe, ñaari pompe pour teen bi, jënd beneen pompe pour lycée bi. Donc kon teen bi nga gis nii ñetti pompe a ngi ci biir, ñetti pompe. Gis nga tuyau bële, maanaam benn pompe, benn pompe maanaam moo koy alimenté. Tuyau bële booy bi di roote na le, waaw, maanaam benn pompe moo koy alimenté. Tuyau bi benn pompe moo koy alimenté, n'est-ce pas? Donc kon ñaari pompe la. Tuyau bu rouge bële ñu canaliser mu jëm mu dugg na ca lycée ba, pour lycée bi la beneen pompe la. Donc kon ñetti pompe am fi yoo xamante ni Abdou Khafor Diouf moo ko fi jënd, alors juste pour maanaam alimenter maanaam ndox moo xamante ni moom la waa Kër Laman di naan ci côté bii. Boo demee ca teen bële, Abdou Khafor jënd na fa benn pompe, teen ba ca digg kër ga, ca bayal bu mag ba. Boo demee ci beneen teen ba, teen bi fare booru école 1 ci biir Kër Laman, Abdou Khafor Diouf jënd na fa benn pompe. Donc kon Abdou Khafor ci Kër Laman gi jënd na fi maanaam teen yi yëpp alimenté en pompe bu nga xamante ne nii askan wi tey sonnatuñu maanaam ci wàllu maanaam approvisionnement ndox ci wàllu ci booru teen yi. Ndax bu doon loolu kon bu ni problème baa ngi taxaw, kon bu ni teen baa ngi fees del ak i goj, kon bu ni teen baa ngi fees del ak ay ga ñu jukki di am problème, coow li jàpp kaw jàpp suuf. Abdou Khafor Diouf yemul foofu, ndax dafa continuer maanaam Touba Toul ba mu daj, amul dëkk bu mu fa dugg, maanaam teen ba ñu defaraat ko, maanaam mu jënd fa benn pompe dugal ko fa, maanaam ñu cay naan, di ca root, di ca naan. Abdou Khafor Diouf def na loolu. Bu ñu dellusee ci question bi mooy li nga xamante ni moom lañ fi def muy réservoir bi. Vraiment ba ñu Abdou Khafor jëlee loolu itam lañ ne ah, nit ki kat maanaam bu la defalee dara yow war ngaa def dara. Ci la ñu organiser wu ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk fii, maanaam dajale di dajalaatu ak itam ndimbalu ay nit ñoo xamante ni ñu ngi États-Unis, Ay nit ñoo xamante ni ñu ngi partout dans le monde, maanaam di ñu jàppale, di ci boole ñun, ñuy boole suñuy doole, di dajale nag, di tabax boo def réservoir bii nga xamante ne nii réservoir bi bu feesee le matin, maanaam jigéen ñi yore paan yi bu ñëwee ca la ñuy roote. Gis nga paan bële, jigéen ñi ci la ñuy roote, ñi toog ci robinet yi pour root yóbbu sa biir kër, maanaam tuyaux yi ñoom ñooy alimenté loolu. Donc jigéen ñi saa bu ñu xëyee ñoom ñooy root ci réservoir bi. Guddi dañu koy taal bàyyi ko noonu. Suñu yaay jëlee nga xamante ne nii maanaam suñu yaay la, moo nekk ci teen bi ak doom góor gi. Ma la jël ko rek yi bi moom moo baax.
Ñaata bidon nga andi? Ñaata bidon? 30 bidon.